Bi tane Sëriñ Seexuna. Kon xam naa li ñu dugal nag ci deuxième partie bi, muy dañuy dem déglu ji bande annonce di spot bi ñuy dugal ci programme bi, muy lan mooy xew ci Grand Prix international Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul, lan moo fay xew. Ñu déglu spot bi te dellusiwaat.
اجعل بجاه الملتقى حياتي.
Mu ne bii safar nga ubbi ngeen ko. Mu ne neex na ba noppi. Jërëjëf.
Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Kuréelug soppee Seex Ahmadu Bamba Xaadimu Rasul gi nga xam ne ñooy taxawu jaaisatu a Cheikh Ahmada Bamba Xaadimu Rasul al aalamiya lil quraanil karim, Grand Prix international Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul pour le Saint Coran, ñoo leen di yëgal ak a fàttali ne liggéeyub quatrième édition bi tàmbali na ci jaayante yi ak ci barkeel yi ñu ci waay bëgg a bokkee ngir taxaw jonganteb alquraanul karim bi ñu jagleel Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasul. Bu dee ci anamuk jaayante gi, yaay tànn saar wu la soob nga jaayanteel ko 300 000, maanaam 60 000. Bu dee ci barkeelu yi nag, yaay tànn saar wu la soob nga barkeelul ko la nga man ci sa poos ngir yónnee sa jaayante wala sa barkeelu ci liggéeyub Sëriñ Tuubaa bii nga xam ne ci ndigalu Seex Muhammadu Muntaxa Mbàkke, xalifa général de Mouride, lay amee. Mën ngeen ko jaarale par Orange Money wala Wave ci 77 820 56 55, 77 820 56 55. Grand Prix international Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul pour le Saint Coran, ñu koy amale fii ci Touba 2 fan ak 3 fan ba ca ñeenteelu fan ci weeru safar, mooy bis bi ñu joxe ngañaay yi. Mu war a dëppook talaata 29 juillet 2025 fii ci Touba, kër Serigne Touba gi ci Daaru Mannaan, li ko tàmbalee 9 heures incha allahu, ci teewaayu mbooleem kilifa yi. Ñu di ci woo ñëpp, bàyyiwuñ kenn, bàyyiwuñ fenn, bàyyiwuñ ñenn. Ku liggéeyal Serigne Touba ci Qur'an ñor, ñëwal jaayante fii aw saar, murit day bar. Liggéeyub Yàlla ak yonnen la, lii sikkul ku def caw fukk am ay junni ci koppar, te ëllëg alxuraan day rammu aw xeetam. Ñëwal jaayante aw saar waay, murit day bar.
رعاية القرآن ذي الآيات.
Jërëjëf sëriñ Seexuna. Kon mbokk yi, mi ngi noonu. Loolu mooy li ñuy tàbbal ci ñaareelu tomb waxtaan wi, ginnaaw bi ñu waxtaanee sëñ Tuubaa ak alxuraan. Alxuraan jooji nag, ñii taxawal kuréel ci njiital sëriñ Jili Ñang goo xam ne ñoom Grand Prix lañ ko tuddee bu Seex Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul, waaye international la nag. Loolu moo ñuy dugal ci programme bi. Bannière bi, sëñ Fallou, sëñ Seexuna mi ngi noonu di ko teg. Information yi nga ci soxla yëpp te di ñu seetaan di nga ko fi gis. Naka noonu am na ay numéro téléphone yu ci nekk, yéen ñi bëgg a jaayante, gis ngeen ko ci spot bi. Ndax bis ba dafay dajale aw nit, dafay dajale ay xale ak ñu tari, te ñooñu gët ngaa gàtt nañ fa def 72 heures yoo xam ni ña woote yëf ya ñoo leen fay, maanaam ñoo leen dundal, di leen defal lépp. Te ko ay xale tari loo leen, faaw nga neexal leen li mu doon wax Serigne Saliou. Kon boog yéen ñi bëgg a liggéeyal alxuraan it, mën ngeen a dawal ci seen bàmmeel. Waaw, incha allah lii mooy loo xam ne moom loo fa def da nga ko fa fekk. Waaw, incha allah alxuraan ay ci. Kon lu tax a jóg bis bi, bii mooy ñaata édition?
Waaw, jërëjëf Sëriñ Souhaïbou. Xam naa ma tontul sama jëwriñ sëñ Moustapha. Waaw, bàyyi ma dem ci moom, ma wuutu ko fi. Bii mooy ñeenteelu yoon bi, muy quatrième édition bi. Mu war a mu doon loo xam ne li jubluwaay bi mooy liggéeyal Sëriñ Touba. Grand Prix bi, jubluwaay bi mooy liggéeyal Sëriñ Touba.
Liggéeyal Sëriñ Touba.
Waaw. Li ko di ko liggéeyal ne ci loo xam ne si amul benn sikki sàkka ne lu mu doon liggéeyal boppam la.
Waaw.
Dafa waxoon ne tamassaktu bil hablil matini murattilan ba bil urwatil wasqa allati hiya nuuru. Jàpp naa ci buum gi, buum gu dëgër gi muy alquran, buum gu dëgër dëgër dëgër, di ko liggéeyal bi xidmatil kitaabi wal xadiisi.
Waaw.
Yaakaar na am na fi fu mu waxee lu mel noonu. Yes bu waaw kay. Kon liggéeyal ko nam ko daan defee ci alquran, liggéeyal ko ci loo xam ne si tamit kenn amul sikki sàkk ne bëgg-bëggam la woon. Yaa kitaabal karimi anta habibi wax ali wa qabla kunta tabibi. Kon loolu moo ko waral. Ñaareelu jubluwaay bi mooy promouvoir njàng mu baax ak gën a soññi ndaw ñi ak jullit ñi ci ñu gën a góorgóorlu ci fonk alquran ak sóob ci seeni doom ak sawarloo leen ci ngir ñu mën koo jàng mokkal ko. Bi sëñ ji la amee xalaat boobu ne Sëriñ Tuubaa lim liggéeyal alquran Ak lim def ci alxuraan, alxuraan lim ko fayee war na cee bokk ak njabootam di jóge fii di dem bitim réew di indi ay ndam, di dem ci biir région yi di indi ay ndam, di dem ci biir réew mi di indi ay ndam. War naa yey nag moom mi nga xam ne si mooy ndey mbili gi ñu tëggal ko.
Ñu tëggal ko.
Waaw, ñu woote nit ñi ñëw fii ci dëkkam bi découvrir leneen ak yeneen i ngëneel ak yeneen i pay yoo xam ne ci biir dëkkam lañ koy amee. Bi mu ko xalaatee nos ko daal ne xam nga am murit nag ni muy doxee mooy lépp lu muy def da ciy laaj da ci ànd ak ndigal.
Waaw.
Mu yóbbu ko ci Cheikh Mouhamadul Mountakha, laaj ko ci ndigal, mu joxe ci ndigal. Ñu daal di koy tàmbali. Première édition, deuxième édition, troisième édition ba quatrième édition bi. Saa yuñ koy tàmbaliwaat it danañ dem yeesluwaat ndigal li. Saa yu jeexee tamit dañu ànd ak ñi nga xam ne ñoom ñoo gañe ñëpp ci ñetti front yëpp, delluwaat ba ci Sëñ Muntaxa, ñu ne ko liggéey bi kat nii la. Waaye ku wax alquran ak di sargal, wax ay neexal yoo xam ne si war nga leen a neexal, moom moo ca jiitu. Moom moo ca jiitu.
Xam naa seex naa mu bàyyi rek, après naa ñëw ci lii muy kii nii.
Kon loolu moom moo ca jiitu.
Voilà.
Moom moo jiitu ci joxe gi na ko Serigne Touba doon joxe.
Muy kan?
Moom Sëñ Muntaxa.
Waaw, kon xam naa moom la Fall seex naa doon wax ne ba tey.
Waaw.
Mën nga cee ñëw ci image yi.
Nga xam ne moom daaw 34 millions moom la ci joxe.
Ci bis bi?
Ci bis bi. Lépp ñu joxal ko ko tout tànk yooyu noonu. Xam naa sëñ Moustapha dana ci dellusiwaat. Waaye jubluwaay bi daal mooy liggéeyal Serigne Touba ak promouvoir njàng mu baax ak njàng mu rafet ak gën a sawarloo gone yi ci njàng ak ñiy jàngale. Nii nag lañ ko nosee, muy ci ñetti front la lañ ko séddale. Muy xaaj boo xam ne si dañuy jàng alxuraan, dañuy jongante ci mokkal alxuraan, man koo tajwid, waaye man koo tafsir. Seeni at tàmbalee ci 25 wala ñu seeni at mën a toll rek ba ci 40 at. Nga xam ne kon yow mii sax bu la sooboon mën ngaa ñëw bokk.
Man?
Waaw, sëriñ daara yi yëpp ci bokk.
Saa bu war naa ñëw ci faron tafsir bi.
Waaw, war naa bokk. Mbaxanaam mii kay mel na ni war naa jekku ay.
Est-ce que fàttewu ma?
Ay jalaalee neeg yooyu.
Gëj na maa nafar de.
Ak jalaalee neeg yooyu. Loolu mooy benn bi. Mooy ñi gën a mag. Beneen xaaj bi mooy ñi nga xam ne dañoo mokkal alxuraan jépp, man koo tajwid.
Mokkal ko te mën koo tajwid.
Mën koo tajwid waaye mënaguñoo firi. Ñi nga xam ne si 30 at jëm suuf wala 20 at jëm kaw tuuti. Ak beneen boo xam ne si tout tànk yi lañ ko jagleel, muy ñi nga xam ne diggante laxqaaf ba naas yi moom la ñuy jongante. Nga xam ne ñetti fànn yi yëpp ñoom ca la ñuy jongante. Léegi nag bu waxtu wi nga xam ne si moom la, bu ñu noppee ci bii rek, saa yu noppee ci benn édition rek dañuy waajal bu déwén ba. Ci ñu dañuy am date boo xam ne si buñ ca yeggee dañ naan képp ku bëgg a bokk ci bi ci jongante Jaayisatu Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul bi, waxtu sàngam ba waxtu sàngam lañ ciy bokkee. Nii lañ ciy bokkee ci biir réew mi ak ci bitim réew, kenn ku nekk bokk. Bu ñu bindoo ba noppi ba yónnee vidéo yi ñuy jàng ci numéro yi ñu koy yónnee ak plateforme yi ñuy bindoo ba noppi, ba mbindu mi jeex, ñu dajale ay woroomi xam-xam yoo xam ne ci biir réew mi la ñuy nekk yépp, rawatina Touba googu noonu, ñu ñëw jàkkaarloog vidéo yooyu segg ci ay téeméeri téeméeri ñoo cay bindu. Ci faron bu nekk ay téeméeri téeméeri ñoo cay bindu. Léegi bu ñu noppee nag, ñu segg leen, jël 10 faron bu nekk, 10 ya ca jiitu ya ca ëpp ay poñ, ñu dajale leen ñu war a finaalu.
Si 10 ya ca mujj.
Waaw, 10 ya ca mujj nekk nga xam ne boo boolee ñett yëpp 30 nit.
Waaw.
30 nit ñoo war a daje. 10 yi di jongante ci faron bi.
Waaw.
10 yi di jongante ci faron bee. 10 yi di jongante ci faron bi.
Waaye dañuy dajawaat après.
Waaye dañuy dajawaat jàkkaarloo ak attekat yi, kàngam yi nga xam ne juróom-ñaari xiraa yëpp dañ koo wattu.
Est-ce que
ñi yóotu 10. Kon ñooñu lañu jàkkaarloo ba noppi nag ña ca ñuy doon waa kër Sëñ Tuubaa, ñu di waa kër Sëñ Tuubaa.
Est-ce que
Léegi nag ñu war leen a jàkkaarloo ñoom 2 fan ci weeru safar, 3 fan. Yooyu bis bi nga xam si ci la ñuy jàng. Bu dee ñeenteelu fan nag bañ segg ña nga xam si ñoo jël première ak deuxième ak troisième ak ñoom seen ci fànn gu nekk, ñu war leen a neexal nag ci ndigal la Cheikh Mouhamadul Mountakha ak ci teewaayu ñi nga xam ne ñooy comité de organisation bi ak mboolem notable yi nekk ci dëkk bi ak ñi ci nekk ci réew mi. Loolu nag mooy bis bi, concours ba noonu lay jaaree.
D'accord.
Yaakaar naa li des ci Moustapha.
Macha Allah.
Ko gën a leeral.
Jërëjëf, am na solo lool. Kon loolu moom xam naa ni ku mel ni man ak Sa Ndiogou ak Assane am na ci xaaj boo xam ne mën nañ caa bokk.
Waaw.
Waaw, loolu moom incha Allah man dinaa commencé léegi nafaraat téere génne téere Sëñ Moustapha, kon bu ma déggee sëñ Daam li mu wax, kon bés la boo xam ni daal am nañ ci ndigal sax njëkk.
jëm déwén.
Mooy sëñ Muntaxa fu mu yëkkatee 34 millions rek def ko ci loolu. Kon mooy bés bi moom reconnaître na ko, waaye saf na ko lool ndax doxalin wi. Waaye maanaam bis bi kañ lay doon ak ci ban lieu lay doon, ak it ndax lii at mu jot lay am wala dañ koy taamu par at di ko def?
Waaw, jërëjëf sëriñ Souhaïbou. Xam naa bala maa dugg ci tomb boobu, damay ñëw ci sunu slogan.
Slogan yéen.
Bayit bi nga xam ne mooy sunu slogan, nga xam ne foo ko déggee rek sa xel dem ci Grand Prix. Wajal bi jaahil muntaqa xayaati riayatul qur'ani dil ayati.
Mooy seen slogan.
Lan la ci Sëñ Tuubaa wax? Mooy bayit boobu mooy sunu slogan.
Est-ce que luñ ci Sëñ Tuubaa
moom la ñuy ubbee, moom la ñuy tëjee. Boo ko déggee rek sa xel dem ci Grand Prix.
Est-ce que
sëñ bi dafa ne: yow sunu borom, maa ngi lay ñaan nga defal ma sama dund gii muy sponsorisé alxuraan.
Allahu akbar.
Sama dund lépp ne sponsorisé alxuraan.
Waaw, seen générique bi doy na waar.
Waaw, léegi nag du yàlla bam bu la xasee nangul jeex na. Bi dundam gi jeexee ci saahir, ci liñ ci mën a xam, bi mu jeexee léegi sponsorisé ba la yàlla mayoon du ko nangu de, day Waaw, day continuer.
Déedéet, ma nga fa, ma nga fa.
Yàlla du gaaw a dikk, waaye bu xasee ñëw du dem.
Contrat bi Contrat ba du dagg.
Du dagg mukk.
Illimité la.
Illimité la. Yàlla bu xas du gaaw a dikk moom, du gaaw a ñëw.
Waaw.
Du gaaw wuyu de. Déedéet.
Baaru
Da nga koy woo di ko woo ba jàpp ni dafay nekkul mu soog a wuyu, waaye bu xasee ñëw jeex na.
Ku gaaw a waaw. Est-ce que Wallaay wallaay.
Dootu demati. Dootu demati.
Est-ce que
Sëriñ bi nag bi ko yàlla nangulee ñaanam googu, lam ca def ci ak dundam moom, loola moom kenn nattabliwu ko. Ñëpp teg nañ ci bët. Waaye rek bu fi nekkatut ci jëmm, maanaam loola itam daa war di continuer.
Dëgg la.
Daa war di continuer. Moo tax ku ko fi mas a nekkal naka jekk am taxawaay ci alxuraan. Li sëñ daam di junj léegi ci ba ñuy nekk ci daara yi, ñoom dañ naan siiw yàkkamti bind alxuraan, bind kaamil ba dem sëñ sa ba gis sëñ Saaliw. Waxuma sax lam leen di jox, la muy joxe ca ku bind kaamil.
Waaw, waaye gis ko
nga xam ne dana man lu bari. Waxuma loola, waaye jëmmi gis ko rek ak teral geeg fonk gi mu lay fonk ci bis boobu, loola rek yàlla na la bindu kaamil. Loola nag naka jekk noonu la mas di amee. Ña jamonoonteeg sëñ Abdou Lahad, ña jamonoonteeg sëñ Abdou Xaadir, ña jamonoonteeg sëñ Fallu ak ba sëñ Modou Moustapha moo ko fi njëkk a wut, ñooy ñëpp noonu lañ doon doxe. Kenn ku ci ne ña nga jamonoonteel ca alxuraan, maanaam defal nga leen ca loo xam ne ku dul ñoom amu ko. Waaw, ku dul ñoom amu ko. Waaw, sëñ Saliou mi ñu jamonooteeg moom tam man alxuraan li mu leen defal, defalu ko kenn.
Parce que wax nga dëgg de.
Mu defalu ko kenn. Moo tax riaaya boobu, maanaam sponsorisé boobu, daa ko war di continuer. Léegi nag sponsorisé boobu, jullit bu ne da caa war dugal loxo. Taalib bu ne dugal ci loxo. Waaye xanaa kay li sëñ bi bëgg ba di ko ñaan, yow itam war nga ko bëgg.
Waa, dëgg dëgg.
Waaye da ngay toog fee di nelaw, sëriñ bi di liggéey, di sonn, nga jàpp ni bu ñëwee rek moom dana naan kay jël.
Te footoo naan sëñ bi amul morom.
Te yow doo def dara.
Waaw, te dëkk sëñ bi amul morom.
Sëñ bi amul morom kese daa feesal poosu kenn.
Wax nga dëgg de, wax nga dëgg de.
Da ngay def di jéem li sëñ bi doon def, nga di ko jéem. Doo ko dab, waaye jéemal. Ndax sëñ Saliou mu baax ba daa wax ni roy ñu baax ñi, xëy na doo egg ci ñoom.
Waaw.
Ndax ñoom fa ñu egg yàllaa leen fa yeggale. Waaye dana tax raw say morom.
Wax nga dëgg de.
Waaw.
Waaw, boo jéemee.
Waaw. Man bu ma jëloon nit ku baax tey teg ko ci sama kanam rek di ko roy, du ma ko jot.
Boo àggul fële raw say morom.
Ndax mën naa am lam am ak jagle la. Waaye dana tax ma raw ñu bari.
Dëgg la de.
Roy googu ma koy roy ak topp googu ma koy jéem a topp, xeñtu gi ma koy xeñtu, danaa ci rawee man samay morom man.
Wax nga dëgg de. Seet.
Moo tax nag sëriñ bi lu mu bëgg ne ca tam leer na lii lu mu bëgg la. Te loola yow mi dib taalibe, yow mi dib julit, boo ca nee dan na xamal ni sooyoo.
D'accord.
Dóoroo sa loxo ci ëkk. Ndax sëriñ bi daana wax ne képp koo xamante ne ngéejoo nga, boo xëyee di ma fawwil ci sama tool, boo xëyee te xëyal ci alxuraan.
Est-ce que
Képp koo xam ne ngéejoo nga, maanaam bëgg nga.
Waaw.
Ngéejoo mooy bëgg gu metti ci biiru xol.
Waaw.
Bëgg goo xam ne daal egg na fa mën a yem. Man daal comme gone yi tey nga xam ne ngéejoo nañ tukki. Ñu ci bari tukki dong lañ ngéejoo ba da ci ñàkk seeni bakkan.
Wallaay wallaay.
Ngéejoo nañ dem génn réew mi. Sëriñ bi ne bu fekkee ngéejoo nga nag, sama sa boo xëyatee di ma liggéeyal, di ma bayal sama tool, bu ñu la woon toolub Sëriñ Tuubaa nga ne, benn murit du xëy te bayu ci.
Wax nga dëgg de.
Toolub Sëriñ baa nga ne le, benn murit du xëy te gàdduutu goppam dem bay ci.
Loolu dëgg la. Te tool baa ngi nii.
Waaw, tool bi nag mi ngi nii, nee na nag tool baa ngi nii mooy alxuraan.
Wax nga dëgg de.
Waaw, tool baa ngi nii, képp koo xam ne ngéejoo nga, boo xëyatee di ma fawel sama tool, boo xëyatee xëyal ci alxuraan. Alxuraan mooy loo xam ne boo ci dàkkee Sëriñ Tuubaa moyoo. Amul naat table, maanaam amul jam naa ko jëw ma ko, maanaam jàpp nga ko.
Maanaam saa yu ñëwee daal fekk ko ca.
Foo yu saa su ñuy fekk ko lu ne mën nga koy def di ci dàkk ak bëggam. Ah, mën naa am nangu na ko, mën naa am nangu ko.
Mën naa am li neex nag, mën naa am neex ko, waaye alxuraan moom amut làmbut. Moom du ñëw jël la moom, li ñu naan njëkk jël. Boo ñëwee da ngay njëkk jël.
Est-ce que
Moo tax nag ñun ñu jël bayit woowu def ko suñ slogan.
D'accord.
Ndax liggéey bii ñu nekk dafa laaj riaya. Moom ci liggéey bi ci boppam riaya la, waaye dafa laaj riaya.
Luy riaya?
Riaya mooy sponsorisé.
Waaw.
Maanaam jël mbir di ca def saw ñaq ak sa doole ak sa kattan ak sam xam-xam ngir loola jëm kanam. Waaw, loolu la sëriñ bi ñaanoon.
D'accord.
Neel Yàlla sama dund gi da nga ko def muy lool. Maanaam lépp nay loo xam ne lu yëkkati alxuraan la, lu koy kaweel, lu koy siiwal, lu koy tasaare, lu yokk ay ndamam.
D'accord. Sànq si sëñ daam mi ngi koy junj, xaw ma yaa koy junj, ma dégg nga ni xalifa bu fi masa ne nii nga ko doxalee. Kon bii mooy ñaate édition bi? Bala ñoo ñëw ci nag programme bi, nu muy déroulé ak nu muy door rek, ci yan barab lañ koy amalee, ban barab la ko nit mën a fekk.
Grand Prix bi dafa ñëw dolliku ci ndam yi sëriñ bi amoon.
Waaw. Da cee dolli.
Da cee dolliku. Ndam yi sëriñ moom mus sa dakk naka jekk. Waaye Sëriñ Tuubaa dañuy wax ni mboolem lu ko Yàlla faye dafa mel ne so ràbb boobu nga xam ne dangaa ràbb say sor taxañ denc. Lu jamono tollal nga tàllal loola. Sor defe naa wala folof yi xam nañ lan mooy aw sor.
Sor.
Bu njëkk sër yi mag ñi daan jëfandikoo, ay sor moo koy composé. Da ngay jël benn sor, ñaari sor, ñetti sor, boole takk, ñaw ko mu dib sir, nga di ko jëfandikoo. Am na ci sax ci daan def am ay daraag yëpp daana ci am. Sëriñ bi nag mbiram noonu la mel, ma fa mel ne maanaam li ko Yàlla war a jox lépp jox na ko, waaye mënta génnandoo benn yoon. Du génnandoo benn yoon. Day def jamono bu ne Yàlla ni tay yi dara. Ñu naan waaye lii fu mu nekkoon, lii mëntoon a ñàkk di, mais lii lu tax kenn xalaatu ko woon? Fekk boobu daa jotagutoon. Buñ doxaatee tuuti leneen génnaat ci ay damu Sëriñ Tuubaa yoo xam ne dañ naan moom itam fu mu nekkoon, lu tax kenn waxu ci woon, lii lu tax kenn xalaatu ko woon. Noonu lay toppoo nag ba àddina tukki. Grand Prix bii nag daa bokk ci ndam yi nga xam ne day doog a sulliku, day door a génn. Bii mooy ñeenteelu édition, Yàlla dogal mu tàmbalee ci xilaaf ak Cheikh Mahamadul Muntaxa. Nga xam ne li ci yéeme sax mooy bi muy ñaan Yàlla ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, turu al Muntaxa la jëfandikoo. Te Mujtabaa ngi fi, Mustafaa ngi fi, lu turu ne ngi fi.
Mootama.
Ah.
Mu ne mootama.
Mu'tamaa ngi fi, Muktafaa ngi fi, yëpp a ngi fi. Yooyu yëpp ay turu Yonent bi la yoo xam ne moo tëggin wii ñoo tolloo. Bu ko fa dugaloon way wi day dem, waaye defu ko, Muntaxaa la fa dugal.
Waaw.
Lu tax nag ñu dem ba jamonoy Muntaxaa, bayit bi dafa mel ne di soog a feeñ. Sponsorisé alxuraan bi soog a feeñ.
Dégg naa la.
Wajal bi jeexil Muntaxa. Néewul Mustafa, néewul Mujtaba, néewul Muktafa, néewul Mu'tama.
Dégg naa la de.
Ah.
Wallaay dégg naa la.
Léegi nag ñu dem ba jamonoy Muntaxaa, Muntaxaa aaye ak ayam, macha Allahu, bayit bi génn.
Bay di fël. Est-ce que
Loolu kiimaan gu rëy rëy.
Concours bi soog a génn.
Wallaay kéemaan la.
Loolu kiimaan gu rëy rëy. Kon sëriñ bi moom léppam rek, maanaam dañuy wax ne lu sotti la. Lu sotti ba noppi la, li ma ko waxee léegi, maanaam lu sotti la Yàlla denc. Jamono bu mu tollal mu génne la mu tolloo, mu génne la toll ak jamono boobu. Bu ñu doxaatee tuuti mu génne la ne.
Dëgg la.
Grand Prix bii nag daa bokk ci ndam yi doog a génn. Bii quatrième édition ci xilaaf ak Cheikh Mouhamadou Mountakha, 2022 la tàmbali. 23, 24 ak 25 bi, incha Allahu taala. Ñu toll ci nag. Lii ñuy def nii tëjtali la.
Fan lay amee?
Tëjtali.
Waaw.
Ci lañ toll. Maanaam liggéey bi tàmbali woon na bu yàgg.
Bu yàgg, waaw.
Depuis janvier lañ ko tàmbali woon di liggéey.
Waaw. Maanaam daanaka liggéey bi 8 weer la.
8 weer la.
Waaw.
Janvier ba léegi ñu ngi ci.
D'accord.
Mais nag dañoo toll ci di ko tëj, di jox gone yi nag seeni neexal, ñu dem tëj édition boobu, daal di ubbi beneen.
Ubbi beneen. Lu fan lay amee?
Incha Allah mi ngi amee ci kër Sëñ Tuubaa gi ci Daaru Manaan.
Ci daal man.
Maanaam ancien garage daal ci Touba.
Waaw Am naa ko.
Kër gu mag boobu jàkkaarloog moom foofu lay amee.
Foofu soriwul moom.
Cérémonie bi mooy doon incha Allahu talaata 29 juin. Do tolloog 4 fan ci weeru safar.
D'accord.
4 fan ci weeru safar itam, boo gisee ñu yóbbu ko foofu, Cheikh Mouhamadul Bachir mu Sëriñ Abdul Xaadir mi nga xam ne moo yore kàddu sëriñ bi, dafa waxoon ni 4 fan ci weeru safar dafa am solo lool. Sëriñ bi bind ci lu bari. Xarajtu yawma sabti rabi'a safar. Kon nag bu ngeen ko mënee def ci ñeenteelu fan ci safar bi, mooy la gën. Ñu wéyal ndigal lool. Di ko tëj ci ñeenteelu fan ci weeru safar. Maanaam benn ñaareelu fan ci safar lay ubbi ak ñetteelu fan ba, yooyu yëpp dañuy déglu xale yi.
Waaw.
Ñeenteelu fan ci safar bi ren war a tolloog talaata 29 ci juin bi. Incha Allahu taala mooy tolloog cérémonie bi.
D'accord.
Ci kër Sëñ Tuubaa gi ci Daaru Manaan.
Macha Allah.
Cérémonie bi nag ñu bàyyiloo xel ni Nit ñi fekk na tare bi jeex. Natt nañ xale yi ba pare. Dañuy ñëw rek ñu jox leen seeni cadeau.
D'accord.
Xool ñenn ci ñoom ñu jàng fa ca kanam mbooloo ma. Waaye liggéey ba du foofa. Jiitu woon na ko ba noppi. Waaw.
Macha Allah, jërëjëf. Maa ngi ci dellusiwaat léegi. Xam naa ni fa dinaa tëjee ak yow nag ci après programme bi, ñi nga xam ne ñoo fi nekk di ay ñu mën leen a woote ay njiitu réew, ay maire, ay nangam, ay est-ce que ñi ngi bàyyi xel kuréel googu ak ndax ñi ngi ciy def seen ñaq ak seen doole ba ci kuréel gu am solo ga nekk ca Touba, moom it nan la def ak yëf yi ba ma nga ca muy Touba ca kanam. Léegi nag sëriñ bi, dama bëggoon ñëw nag ci sëñ Dame. Bala lool sax, xam naa mbokk yi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel, donte ñu ngi gis bannière bi, mais numéro bi nga xam ne mooy numéro jaayante bi, ki nga xam ne da nga bëgg a jaayante ci waxtu wi, numéro bi nga mën a jaar mooy 77 820 56 55, 77 820 56 55. Numéro boobu boo fa jaaree ngir information daa ko am, waaye su fekkee am na loo bëgg a yóbbante dawal ko ci sa bàmmeel itamit mi ngi noonu, ndax alxuraan moom loo ca def rek daa ko fa fekk. Léegi nag ak moyens yi yëpp nga ma fi wax, nga xam ne yéen a ngi koy def muy effort ci njiital Sëriñ Jiili, nan ngeen di def nag ba def? Parce que lii nga ma wax nii dafa metti. Bu doon ni Touba rek la ñu ni waaw, xam ne ni yow mën naa gérer, ngeen xool nu ngeen koy gérer ak sëriñ daara yi, mais ku dajale ay xale, xam ne membre jour yi bu ñu bàyyee seen kër ay jamono di nga jël dara teg seen loxo, organisation bi nangam sàngam. Nan ngeen def ba dajale moyen ba am lu ngeen di taxawalee lii?
Waaw, jërëjëf sëñ Souhaïbou ci laaj bu am solo boobu. Ni ko sëñ Moustapha waxee rek, sëriñ Touba moom liggéey bi moo ko yoraloon boppam. Moo ñaan tamit ci darajey yonante ba tudd Muntaxa, mu tombe ak ayuk sëñ Muntaxa.
Est-ce que
moom mu nekk sponsor leader bi.
Sëñ Muntaxa.
Waaw, wajaal bi jaahil Muntaxa xayaati raayatal quraani zil ayaati, moom mooy sponsor leader bi. Moom nag bu jiitoo nekk ñayu xare bi, mboolem taalibe yëpp dañoo war a topp ci moom.
Est-ce que
Kon fi ñu jëlee am koom mooy ni ñu ko rëddee. Dafa am genn kuréel goo xam ne si moo tudd soppee Seex Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Kuréel googu dañ cay bindu ay membre. Membre yooyu ñooy jël téere bi, alxuraan ji, maanaam kaamil bi, daal koy tas. Saar wu ci nekk mu nekk 114 saar. Saar wu ci nekk soxna bu jaayante wenn saar ne saaru Fatiha maa koy jaayanteel 300 000. Sëñ Moustapha jaayante Baqara, ma jaayante Ali Imran, kii jaayante, kii jaayante, li tàmbalee Baqara wala Fatiha ba Naasi. Kenn ku nekk.
Maanaam saar wu ne 300 000.
Yaakaar naa mu saar wu nekk 300 000.
Est-ce que
Noonu la ko murid yi def. Waaye 300 000 mën naa am nekkul ne dafa yomb ci ñëpp. Ñaareel bi mooy nit ki mooy xoolaat nag bi ci topp mooy lu ko soob mu dugal ko ci numéro boobu yi nga wax léegi.
Waaw.
Muy 820 boobu. Yaakaar naa yéen a koy seen ci bannière bi. Mu xool lu ko soob. Loolu yi nag moom la ñuy dajale ak mboolem lu ca waay di tàbbal ngir mu nekk li nga xam ne moom la ñuy yéwénalee bis booba.
Waaw, kon nga baal foofu bala ngaa dem. Kon su neexee mbokk mi toog di seetaan ak fu mën a ne, woy juram moo xam mi ngi fi wala nekku fi, su ko neexee moom mu jënd aw saaram. Waaye daan ni jënd naa exemple tey tabaaraka.
Barkeelu, barkeelu.
Barkeelul naa ko sama waajur, dawalal naa ko ca bàmmeelam. Su ko neexee mu ni jëndal naa ko sama maam, dawalal ko ko ca bàmmeelam. Waaw, bu ko neexee daal mu jënd ñetti saar daal di koy jox addiya ñi nga xam ne jógee nañ.
Dawlu nañ.
Waaw, dawlu nañ.
Noonu nga ko waxee xàkk saa noonu la demee.
Waaw.
Noonu la demee. Nga xam ne si alxuraan daa doon loo xam ne li ñuy wax lii nii liggéeyal Sëriñ Tuubaa la d'abord, waaye nag sadaqatun jaariya la. Nit ki bu génnee àdduna, mbooleem fu mu doon amee aw yiw day dakk ba mu des loo xam ne defoon na ko. Mooy alal jum jëloon joxoon ko benn donga, wala mu defoon ko ci mbaar mu ñuy jànge alxuraan, wala mu tabaxoon jàkka, wala mu bënnub teen, yiw wa di ko fa fekk. Rawatina nag bu ko dugalee ci biir liggéeyub sëñ Tuubaa bi nga xam ne dafa ñaan ba yàlla nangul ko ko. Mboolem fànn yépp sëñ Souhaïbou, Sëriñ Tuubaa daf koo ñaan. Boo ñëwee ci faron tafsir bi, sëriñ bi dafa ñaanoon ci ay xasidaam ne wahab liya tafsira wa tilaawa, wahab liya tajwida wal xawlaawa.
Mu ni
Nang ma may xam-xamu tafsir ak xam-xamu jàng alquran, nang ma way xam-xamu tajwid ak neexitu baat. Nga xam ne xale yi buñ ak mag ñi buñ dajaloo di jongante, benn xaaj bi dañ leen di natt ci mokkal alquran mën koo firi. Kon xam nga ñaan nga ñëw na.
Waaw.
Wahab liya tafsira wa tilaawa.
Wallaay.
Xam ne tafsir moom faaw nga def ak tilaawa, faaw nga jàng ba noppi.
Jàng ko, wallaay.
Kon ñaan gu njëkk gaangoogu. Wahab liya tajwida wal xalaawa. Beneen fànn gi dañ leen di natt, nattuñu leen ci tafsir, waaye ñu ngi leen di natt ci Alxuraan ju sàmmonteeg kàddu ya ak ahkaam ya ba mat sëkk ak kàddu gu neex. Wa jumlatil ubbaadi wa suhaadi wa habliya tajwida bi ijtihaadi. Nang ma mayaal tamit mbooloo moo xam ne si ñii di ñaar ñii nga ma may, dana leen mën a saytu, dana leen mën a jàngal alxuraan ji ci tafsir, danañ leen mën a jàngal tajwid ba ba mu leer, danañ leen mën a jàngal tilaawa ba mu leer, danañ leen mën a tàggat tamit ba seeni baat neex. Nga xam ne ñaan la gu nang goo xam ne sëriñ bi moo ko ñaanaloon boppam. Léegi bi mu ko ñaanalee boppam, dafa mel ni da koo ñaanoon uniquement ngir mu bokk ci li ñuy santee Yàlla, mu bokk ci màggal gi. Sëñ Basiir moom noo ngi koy sant bu baax, xawma lan moo ko ilham mu andi ko ci biir.
Sëñ Basiiru.
Sëñ Basiiru moom sëñ Abdou Qadir, lan moo ko ilham ba mu andi ko ci 4 safar yi, ba mu andi ko ci biir weer safar yi? Boo demee ci mbindum sëñ bi, da nga fa fekk fi mu waxee ne nafaytal aza anni wali suqta matlabi fala budda min sukrin bi zikrin wa tajwidi.
Est-ce que
Dàq nga samay lor, ñoddil ma sama bëgg-bëgg yëpp.
Bëgg yëpp lay
Lor ya mooy lan? Natt biñ ko doon teg sek 18 safar jeex na. Lor yañ ko doon teg ngir yokk ko ay maqaama jeex na. Lan mooy bëgg-bëgg ya? Wali suqta matlabi mooy ñaan gi ma tuddoon léegi, habliya tafsira wa tilaawa wal xalaawa ak tajwida. Léegi nag kon munta ñàkk, fala budda min sukrin bi zikrin wa tajwidi, munta ñàkk ci sama cant ñuy jàng alxuraan, di ci jongante, di ko tajwid. Kon ñaan la goo xam ne si moom moo ko ñaanaloon boppam. Waaw, laa ziltu askuruhu bil xifsi fii xaladi wa fi tadabburi bi tajwidi wa nazari. Te nag day sax dàkk. Laa ziltu askuruhu, du ma dañ mukk di ko sant. Kon lii nañu xam ne day sax bari gële ci mbartan ni ñuy waxee ci mbirum sëñ Tuubaa nit Ku ciy teg sa loxo mu dem.
Puus mu dem.
Kon nag na nga ci teg sa loxo mu dem ngir nga bokk ci ñi ko yóbbaale.
Nga bokk ci Macha Allah.
Ku ci tegu sa loxo moom duma ko wax, ndax yaakaar naa ne murit yi xalaatuñ loolu. Kon daal nga xam ne alal ji nga xam ne mooy yéwénal bis bi, murit yi nga xam ne sëñ Tuubaa moo ñaan noon ci jëmmam ne xayaat yi dundam nag mooy am ngiram, mooy lim xàll, mooy dunduk sunna ak alxuraan, dunduk am na fu muy waxee madda xayaat yi bi xayaatil. Am na fu muy waxee nga xam ne si day ñaan suñu borom mu def dundam gi muy saxook suñu borom, mu defal ko dundam gi muy saxook suñu borom gi. Nga xam ne li fi ak asamaan ak suuf mi ngi am, mel na ni sëriñ baa ngi fi. Li fi ak njàngale ma ngiram mi, waaw kay, dama xayaat yi li xayaatillaahi, na nga tàppi sama dund gi ak dund ak suñu borom gi. Kon nag mën na ñoo xam ne bis bu set mi ngi teew. Kon nag dañu xam ne Waaw, kon nag léegi ci sens bi mooy nun ñi nga xam ne ñoo topp ca lam xàlloon, ñun ñoo ko mën a feeñal suñu yéene ca foofa.
Waaw, ndax ñaan na ko. Macha Allah.
Kon nañu fexe ba bokk ci ñi koy doxal.
Tabarkalla.
Ndax mu gën a dox.
Macha Allah. Sëñ Moustapha, ñoo ngi ci njeextalu waxtaan wi. Xam naa du sori foofu muy bés bi nag, ndax da ngeen a am xemmemteefu ñaari di ko jagleel, maanaam di ko tuddee ay nit wala di ko darajaale ay nit, ak it ndax bis bi ñi ñuy tuddee daal ñi yëngu ci wàllum politique ci réew mi dinañ ci faral di dikk, wala yéen daal dugalu leen ci ñooñu?
Waaw, bis bi xam nga day bisub ñëpp.
Waaw.
Amut kuñ ci.
Ndax di bind ngeen kay laa bëgg a wax, ndax bind ngeen kilifa yi?
Kilifa yi dañ leen di bind at mu ne di leen yëgal. Saa suñu ci tollee, dañuy bind ay lettre yóbbu ko ci kilifa yu mag yi, yëgal leen ko, tàmbale ko ci président, premier ministre, wàcc jëm suuf ba ca maire yaag ñañ ko war a seqale ak sa préfet ak ñëpp. Ñoom ñëpp boo demoon Touba tey ak fii, jot nañ seeni invitation. Lu ci ne am na ñu ko jagleel ñoo xam ne ñoo koy dox.
ñoo koy
Mais yooyu yëpp at mu ne day am. Daaw defe naa bu ma juumul, Serigne Cheikh Thioro moo ñëwaloon président, ànd ak ab délégation bu am solo. Abdou Lahad Ka maire bi moom itam ñëw. Moom daal kilifa yi bare ñëw, wax dëgg Yàlla.
Tabarkalla.
Waaw, maanaam yëgle bi daal amu ci frontière boo xam ne képp kuñ bokkal réew mi daal, maanaam bu yëgle jotee dañ la yëgal. Waaw, noonu daal lañ koy doxale. Maanaam amul frontière boo xam dañ naan diw politicien la ak diw kilifa diine la, déedéet. Maanaam ñi kuy kilifa rek, ku Yàlla def kilifa rek dañu war laa yëgal, moom danañ la yëgal.
D'accord, macha Allah. Léegi nag
Comme ni mu ko waxee rek mooy mbir mi moom mbirum sëñ Tuubaa la.
Waaw.
Mbirum alxuraan la tamit, moo taxit ñëpp xaaruñ sax ñu di leen woo, rawatina nag autorité yooyu, ñoom sëñ Seex Coro. Waaye ki ci jiitu nag mooy ka nga xam si mooy yilif gox booba, di taalibeb sëriñ Tuubaa bu mag a mag, muy sëñ Abdul Ahad Ka. Daanaka at mu nekk dana génnee lu am lu takkoo takku def ko ci biir, ànd ak taxawaay yoo xam ne si taxawaay yu am solo la, ak ñamu àndal mairie ba yépp. Naka noonu waa Touba ca kanam, ñoom tamit taxawaay bu am solo lañu. Naka noonu sëti sëñ Touba yi, Dale ko mën naa ci su ma tuddee sëñ Abdul Karim rek, Makaarimal Axlaaq.
Waaw, gis naa ko ci affiche yi.
Ok, nga xam ne ren jii moom at mu nekk day joxe lu yéeme yéeme, waaye ren jii dafa génne 2 million def ko ci biir te at mu nekk. Naka noonu sëñ Abibu moom jiitul Touba ci kanam, moom aw saar la jaayante, balaa bu bi jeexee rek, balaa ñuy tàmbali ba ca des sax mu dugal ko. Bokk na ci ñiy njëkk jaayante at mu nekk moom sëñ Abibu. Mooy yóbbaale waa Touba.
Mooy sëñ Abibu borom ndox mi wala? Sëñ Abibu.
Sëñ Abibu moom Touba ci kanam.
Ah, Touba ci kanam.
Moom day jaayante saara boppam. Ci alalam. Mais sant daayira bi ci boppam en tant que Touba ci kanam, ñoom itam ñu barkeel ci liggéey.
Barkeel, macha Allah.
Kon daal fànn googu nga xam ne li tax yéen bi xaw oyof bu baax a baax, yëguñ ko, mooy murit yëpp bi ñu ko yëkkatee dañ koo alawti ko. Dañ ko alawti ko. Jàppale ñu ci baax, ñu ngi leen di ci woo ngir ñu gën cee jàpp kemtalaay kàttan, ndax Sëriñ Tuubaa kat mësta def ci alxuraan lu ndaw. Te it waruñu koo jéem a liggéeyal ci dara di ca def lu ndaw. Année bii jàll ki jëloon première ci faron bu mag bi mi ngi amoon 10 million. Xam nga loolu baax na ci ab donga.
Waaw, dëgg la de.
Baax na ci ab donga. Tey suñu yéene rek lañ ca fekk. Mbirum Sëñ Tuubaa nag ñun ñëpp dañuy bàkkoo ne amul tànk ginnaaw. Tànk kanam la rek la am. Kon war nañoo fexe ba ren ji bu fula wutit mu yokk bu baax a baax a baax te tànk yaa ngi ci. Kon mën ngeen a jaarale seen jaayante ci numéro boobu nga xam ne yéen a ngi koy gis ci écran yi. Ñoo ngi lay invité waaye tamit yow sëñ Sohaybu bu Média yi di la sant bu baax a baax.
Incha Allah. Incha Allah, jërëjëf. Kon lii la ñu indi woon tey. Wax ni rek yaakaar naa su ma juumulee li ngeen bëggoon mu jàll daal.
Waaw.
Fàttewu leen ci dara.
Waaw, yaakaar naa ne moom li ñu bëggoon mu jàll sax xam naa ne am na yeneen yoo xam ne si yow yaa ñu ko jàllale waale. Li ñuy wax rek mooy programme bi bu soobee Yàlla, xale yi bu weer wi feeñee, maanaam ñi war a joŋante, bu weer wi feeñee ca ngoon moom la ñuy ñëw, maanaam benn fanu safar ca ngoon ci la ñuy ñëw kër Serigne Touba ga.
ci la ñuy Waaw, bi ci Daaru Marnaan.
Waaw, gi ci Daaru Marnaan, ancien garage. Ñu dalal leen, tatagal leen, ñenn ñu nekk ñu wutal leen fu ñu tëdd ak la ñuy jëfandikoo. Jox leen reer, bu ñu xëyee suba ñu jox leen ndékki. Bu ñu ndékkee ba noppi nag, ñi war a tari ci premier jour bi ñu ànd ak ñoom dem ca saal bu mag ba, jàkkaarloo kàngam yi, ñu jàng seen alxuraan, ñu woo leen benn benn ñu jàng, kenn ku nekk ñu xool la nga mérito ñu may la ko. Foofu tamit danaa fi taxaw, muy ay warom xam-xam yoo xam ne dañoo xam alxuraan, jàng ko, mokkal ko, dem toogaat ci ay kàngam, ijtihaad gi nga xam si sëriñ bi da koo ñaanoon bi ilmi tajwid, ñoom Yàlla defal leen ko, ñu jàng ko ba xereñe. Ñii am ñaari riwaaye, ñii am ñetti riwaaye, ñii am ñi jeexal. Ñooñu ñooy àtte. Te ñooñu tamit lépp lu ñu àtte, bu xale yi génnaatee ci bitim réew, kenn du ko firi. Ndax ñi fi jiitu waxoon naa ko ci tàmbali bi, ci faron ci fànn yëpp, buñ demee bitim réew dañuy jàpp naar yi di nappaaje rek. Loolu nag njàng niveau njàng mu kawe moom moo ko am. Beneen bi des mooy am na lu ñu fàtte woon waxit, muy jaayisa bi li muy jur ci ay ngëneel dafa bari. Mooy ci wàllu culture, dafay yaatal culture yoonu murit bu baax a baax, même culture Sénégal. Alxuraan ku nekk xam na ne Sénégal ni mu ci amee gëdd ci bitim réew, ci yu mel nii rek lañ ko xamee. Beneen bi des mooy dafay indi diplomatie, day waral yeneen réew yi suñu amee jongante ñoo ñu mën a invité. Ndaxte bu yàggu doon yaakaar naa gis naa ne sëñ Cheikh Diop conseil mi nga xam ne moo ko jëloon daaw, ren jii balaa yàgg am na concours boo xam ne si ca la war a dem teewal fa Sénégal. Te bi muy teewoo, bi muy dem, waa concours boobu dañ koy laaj ban concours nga mujjee bokk, boo demee ñu defal la certificat boo xam si day may ne yow mii kat concours sàngam yaa ko mujjoon a jël. Kon loolu ma ngay teewal Sénégal feneen, waaye grâce ak concours Jaayisa Seexul Xadiim boobu noonu. Beneen bi des mooy soññe gi nga xam ne si day soññee ndaw ñi. Beneen bi des mooy social bi nga xam ne si sëñ daara boo xam ne si xëy na jàngale na lu yàgg a yàgg amul 10 million, jékki-jékki am jotaay boo xam ne si naa ci am 10 million, yooyu tamit ndimbal la, soññee la. Loolu sax yi xeeb nañ ko ci liggéeyal Serigne Touba, ndax kem géej la, kem na nga ca sóoboo noonu ngay tooyee. Kon suñu sañoon dañ ciy dugg ba jeex tàkk. Kon bisub ñaari fan safar bi fi la ñuy door 9 heures, buñ demee ba waxtu añ jot, liñ jot a jàll jàll nañ ko. Buñ xayaatee suba ci ñetteelu fan bi ñu yeggale liggéey bi. Nit ñi nag dem dallu, membre des jury bi xayma résultat yi denc ko ba suba ñu bind seg yi incha Allah. Bu ñu xëyee suba woo mbooloo yépp, fenn fu nekk waaye bàyyi ko fa, ñëw ñu teew ci kanamu kilifa yi ak ndigal la sëriñ bi, sëñ Bass Abdou Khadir da koy teewe incha allahu, ak mboolem comité d'organisation bi ñu ngi leen di sant. Bu ko defee ñu yëkkati raay yooyu joxeel ko sëñ Muntaxa, joxeel ko sëriñ Touba.
Macha Allah.
Naa sëñ Moussa mën naa am lu mu ci yokk.
Macha Allah, mi ngi noonu sëñ Moustapha. Kon lan ngay tëjee ak it lan nga xam ne daal laajuma la ko te ba nga bëgg koo dolli ci waxtaan wi ñu tëjee ko?
Waaw, bala ñoo tëj rek mooy benn baat rek laay leeral, mooy international gi. Ñu bàyyi ci xel, xam ne noonu la demee. Maanaam Grand Prix Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul international la ñu wax. International gi noonu la amee. Li tax mu amee noonu mooy ci première édition ba, ba ci deuxième, ba ci troisième, ku dëkk Turquie gagné na fi, ku dëkk Algérie gagné na fi, ku dëkk Nigéria gagné na fi, ku dëkk Mauritanie gagné ñëw na ci, ku dëkk Maroc gagné na fi. Kon loolu wane na international la.
Waaw waaw.
Ren jii ku jóge, am na ko war a jóge Égypte.
Ah, ñëw ci.
Ñëw ci ba gannaaw suba lañ ko war a jëlee incha allah.
Macha allah, aéroport.
Am na kuy jóge Mali.
Aéroport.
Waaw, am na kuy jóge Mauritanie.
Waaw, ko yooyu bu ma amee image sax soo Yàlla nañ ko kii.
Waaw, incha allah taala, yooyu yëpp bu ñu ñëwee incha allah dañ fexe ba ngeen am image yi. Maanaam ñu xam ne international gi waxuñ ko ba noppi rek yamale ko ci waa Sénégal. Mais dañ ko ubbi ba ñëpp mën a bokk. Fu waaye neex ci àddina bi te nga nekk fa, bu la soobee mën ngaa bokk ci Grand Prix bi, amul frontière.
Parce que
Waaw, ñi ko fi gagné te bokkuñ ci réew mi ñëpp dañu leen jox seen i prix. Waaw, jox leen seen i prix ñu ñibbi. Ki gagné daaw dëkk Algérie, bi mu demee réewam dañ ko sargalaat. Ki gagné daaw fii, jël deuxième bi. Defe naa suñu daam bu ma jumut.
Waaw.
Mooy Algérie bi.
Waaw.
Deuxième la fi jël, topp ci Cheikh Diop mi ko jël. Ba mu demee réewam dañ ko sargalaat.
Est-ce que
Waaw, ni ko yow da ngaa dem Sénégal jël fa aw raaya. Kon nag boo ñëwee sa réew da lay sargalaat.
Waaye lii moom lu mat a yaatal la.
Lu mat a yaatal.
Te may ñaan it président recevoir leen.
Waaw, réew yu baree bari daal macha allah. Ñi ngi koy gañe. Ku ko ci gañe itam amul benn xëccu wala siisu boo xam dana ci am. Maanaam ku ci ne loo ci am te yeeyoo ko, loola lañ lay jox. Li sëñ daam wax léegi ni siri bi ay nit lañ yoo xam ne dañoo jàng ba xam liñ jàng ba am niveau yu kawe, ba lu ñu àtte buñ génnaate ci bitim réew dara du ca dañ.
Est-ce que
Mboolem ko xale yi nga xam ne jaar nañ fi ba jàll, bu ku ci dem concours, boo demee presque niveau bi nga jëloon fii wala bu ko gën a kawe ngay jëlaat.
Macha allah.
Loolu mooy dëggal ni liñ la joxoon fii loo yeeyoo la.
kon Kon jury ay ndaanaan.
Ay ndaanaan dëgg ci nekk.
Ay ndaanaan.
Ay ndaanaan dëgg ci nekk. Xale buñ natt ba ne la fii nga yem, boo waroon àddina itam doo weesu foofu.
Loolu xam-xam la.
Doo weesu foofu.
Wallaay wallaay.
Te loolu édition yi jàll yëpp firndeel na ko. Waaw, kon li may tëj rek mooy soññaat jullit ñi bu baax.
Incha allah.
Ñu xam ne liggéeyub lislaam bu mu mën a doon, naka jekk nii ya koy doxal. Nii mooy nan? Mooy ñëpp jox ci seeni ñaq, ñëpp joo ci seen loxo.
Waaw.
Sallallahu alayhi wa sallam, bu ndigal masaan ñëw jot ci xare te fekku fi dara, nu muy def? Woote ñu lal mbalaan.
Waaw.
Kenn ku ne sànni ci lam am. Ba ci jigéen ñi sax am ñoo xam dañuy tekki seeni jaaro sànni ci mbalaan mi. Bu ñu ko jaayee ci la ñuy financé xare bi. Ñii ngëbub tàndarma sax, ngëbub tàndarma da ngay ñëw sànni ko ci mbalaan mi.
Ci mbalaan mi.
Daa ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee woon na bu leen xeeb ci njekk ak lu baax, bu leen ci xeeb dara. Lu mu tuuti tuuti mën na laa musal ci sawara ëllëg.
Wallaay dëgg.
Te kenn nag defut lu gën a rëy lu leen musal ci sawara. Waaw. Kon yow mi dégg ñu ni Grand Prix nga ne Grand Prix Cheikh Ahmadou Bamba, ña ngay dajale ay xale di leen neexal, di leen ndokkeel, di leen yëkkati, di leen teral. Sa juróomi dërëm bu ko xeeb, sa 100 bu ko xeeb, sa 1000 francs bu ko xeeb, sa 300 000 ba mën a jaayante aw saar bu ko xeeb.
Dëgg la.
Bu ko naw itam, ndax lu baax la, lu baax moom di su ci xeeb dara, waaye di su ci naw dara. Waaye nag fexeel ba gaal gi buy dem yóbbaale la dara lu mu néew néew.
Waaw, dëgg la.
Waaw.
Dëgg la.
Boo gisee kilifa yu baax yi ciy dugal seen loxo, ñu ci baree bari dañ naan man de damay jaayante ay saar, waaye nag addee ji itam dama ciy laal.
Sama la ndeysaan.
Sëñ Abdou Karim mi ngeen tudd léegi, noonu la def. Daa jël juróom benn saar, mais nag yëkkati addee joxe.
Ndeysaan.
Bëgg na ñaari pàq yëpp bu ci ne mu laal fa.
Ndeysaan.
Waaw.
Alhamdulilah.
Kon itam taalibe boo xam ne sa doole eggut foofu itam, fa nga ca mën a jàpp.
Dabarkal.
Muy addee ji moom tàmbalee ci dërëm ba ci 300 000 ji ñuy wax ne mooy jaayante aw saar, loo ci man boo ñëwee dinañ la ko ci dugalal. Kon bu ci kenn xeeb dara.
Macha allah.
Naka jekk loolu moo koy doxal. Te lu ci waaye def.